Moo jekki woon jekki rek jur nisar ne dana xeex Madina, jóge Màkka. Bu mu dikkee mu takk ay fas ànd ak jawaram yoot ba nga xam ne guddi na, mu am benn yawoot bu ko tegtal fi gën a wéet ci Madina, nga xam ne mën na ñëw fab fa ak jur, lakk fa ay tool, rey fa ay nit, daw ci guddi gi dellu, ñu dàq ko, jàppuñu ko. Moom itam xare amul. Beneen moom it suriya bi ci tegu mooy suriya Abdullah ibnu Jahsh. Abdullah ibnu Jahsh, yonent bi daf koo yebaloon, jox ko nag ab leetar, ne ko leetar bi bu ko jàng lu dul nga dox ñaari fan, boo doxee ba am ñaari fan nga soog koy xotti. Abdullah ibnu Jahsh dox ba am ñaari fan, xotti leetar bi, gis ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo digal na dem ba Bat Naxla, mu seetal ko waa Quraysh ñi nga xam ne seenu njëgg demoon na Iraq, xam xabaar ya ak fi ñu toll ak nañuy doxale, mu ñëw wan ko ko. Ne ko nag bul forcer kenn, boo jàngee leetar bi na nga ko xamal ñi nga àndal, ku mu ci neex nga ànd ak yow, ku ci bëgg a wàññiku nga bàyyi ko mu wàññiku. Bi ñu jàngee leetar bi wax nañ ko ñoom ñëpp, ñu ne ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko neex duñ ko jëndee dara, te suñu yebal faaw mu dem ba àgg. Bi ñu demee nag ba àgg ci béréb ba, ñu fekk waa Quraysh seen njëgg ma jóge na Iraq bay ñëw, ñu dajeeg ñoom ba séenante. Bu séenante ñoom ñu ngi amee seen gànnaay yi ñuy aare alal ji nga xam ne mooy marchandise yi ñu jëndi woon war ko defi commerce buñ jënd see Makka. Abdullah ibn Jahsh ñi ma àndaloon dal ne tey jii kat moo mujj ci Shaabaan, kon nag weer yi nga xam ne araamal nañ ku ci xare ak ku ci tuur deret, bis bii ci mujj. Buñ toogee ba guddi ñu raw nu, dootuñu mën a dal ci seen kaw, te kon xare du am. Te itam buñ leen dàqee itam ñu dugg ci, xam ngeen ne Makka dafa am xorom foo xam ne ara ku fa xas ba dugg araam na ñu rey la, awra sax kenn du ko fa rey. Buñ sàgganee bañ àgg fa duñ leen mën a rey, kon dama war a dal ci seen kaw léegi. Bañ waxee loolu ñu daal di njëkkante Abdullah ibn Jahsh, ñu dal ci ñooña, rey ci ñu bari, nangu alal ja. Waa Makka nag dégg ko, dal ne Muhammad ci boppam dafa daganal léegi weer yi nga xam ne dañoo araamalan ku ci xare, te Ibrahima ko araamalan, suñu borom moo ko def. Bi nga xam ne Abdullah ibn Jahsh ñibbi si na Madina, yonent bi daal di ne suñu borom seedeel na lii Abdullah ibn Jahsh ci def, ànduma ci, wane na daal xeex na ci weer yi nga xam ne araamal nañu ku ci xeex, moom àndu ko. Ba mu ko defee Abdullah ibn Jahsh ci boppam am naqar, moom ñi mu àndaloon. Ñaar ñi ñu jàppoon daf leen di jaam, yonent bi ne du leen laal, alal ji ci jóge woon yonent bi ne loxoom du ko laal. Mu toog nag ñoom it am njàqare, am jaaxle, am lu aaya Alquran wàcc: yasalunaka ani shahril haram qitaalin fihi, qul qitaalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wa masjidil haram wa ixraaju ahlihi minhu akbaru inda llahi wa fitnatun akbaru min al-qatl. Wan leen ni leen waa Makka liñ def moo gën a rëy rey nit ci weeri araam yi, ndax tere Kaaba ak Yàlla gi ay nit ñu gëm ne leen du ngeen ko wër, jàpp ay nit ñu gëm Yàlla, gëm yonentam, ñu di ko fitnaal, ne leen génn leen seen diine, ba ñuy bàyyi seen diine, ñii daw jéem moo ci fa seen alal ak seen ndey, seen baay, seen lépp. Loo jàpp bant yett ko ba noppi wala ba di ko jaamu, yooyu gën a bon fuuf xeex ci weer wu ñu araamal. Ba mu ko defee Abdullah ibn Jahsh nag daal di yaakaar loolu mu defoon mu am ci yoonu xare ci yoonu Yàlla. Mu dikk na yonent bi ndax ñun gannaaw aaya ji wàcc na, suñu borom topp nu àq, wane na ne li mu def dara nekku ci, ndax daanu am yoolu ku xare. Yonent bi ne leen waaw, da ngeen am yoolu ku xare. Ñu soog a daganal nag la ñu jëlee woon ca xare booba. Loolu mooy xare bi nga xam ne fi ñu njëkk a xeexe ak waa Makka. Abdullah ibn Jahsh boobu suriyaam la woon. Mu daal di jógee bu Naxlata. Loolu ci at moom nga xam ne am nañ Makka 8 weer, 18 weer. Suñu borom digal yonent bi ne ko léegi bu ngeen di julli, bu leen jullee ci baytul muqaddas, na ngeen jublu Makka. Yahud yi gën a amat lu leen naqareeti, gën a bañati yonent bi. Lii mooy li nga xam ne Tufayl ibn Amr ak Muhammad ibn Abdullah daje nañ ci. Képp koo xam Muhammad ak ñi mu àndal dañuy dellu, duñ dugg Makka ren ba déwén. Bu déwénee bu ñuy ñëw, Duñu indi gànnaay, duñu indi fet, duñu indi xeej, lu ñu jeex di nekk ci mbaram. Bu ñëwee daanu leen bàyyee dëkk bi ñetti fan ñu wër ba seen jaam dellu. Képp koo xam ne jógee ci ne ci Quraysh dem di tuubi ci Muhammad, Muhammad bu ko nangu na ko dàq. Waaye képp koo xam ne jógee na ca Muhammad muy bëgg a dellu ci Quraysh, na ko Quraysh téye. Yonent bi ne waaw. Sidna Omar ak jullit ñoom loolu naqari leen. Lu tax mu yem ci saxi bu ñu dee séddoo dana war a yem le, waaye ku jóge ci yéen bu ñëwee buñ ko sañatee, ku jóge ci ñun bu dikkee yéen ngeen téye. Ak li ci gën a njëkk mooy dañuy dellu ren Madina, du ñu dugg Màkka, du ñu wër. Sidna Omar daal di waaxu ba fekk Abubakar ne ko waaw, ndax du ñun jullit lañu, ndax du ñun yéefar lañu, ndax du ñun ñooy ñoo nekk ci dëgg ñoom? Lu tax mu yem ci saxi bu ñu dee séddoo dana war a yem le, waaye ku jóge ci yéen bu ñëwee buñ ko sañatee, ku jóge ci ñun bu dikkee yéen ngeen téye. Ak li ci gën a njëkk mooy dañuy dellu ren Madina, du ñu dugg Màkka, du ñu wër. Sidna Omar daal di waaxu ba fekk Abubakar ne ko waaw, ndax du ñun jullit lañu, ndax du ñun yéefar lañu, ndax du ñun ñoo nekk ci dëgg, ñoom ñoo nekk ci safaan ba? Mu ne ko waaw. Lu tax nag ñu di ñu jox wet bi gën a suufee? Mu ne ko ilzam xartaka yaa Omar, inni ashhadu innahu la nabiyyun. Omar jàpp te téyel sa gémmiñ te nga ne topp rek seen tool bi kon seede naa ne waa ji yonent la. Mu ne ko may kay seede naa ne yonent la. Loolu daal sedd xolam da mu daal di dem fekk yonent bi ci boppam ne ko waaw, ndax du ñoo nekk ci dëgg? Mu ne ko waaw. Ndax du ñoo nekk ci réer? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa alaa nu'ta daniyata fii diininaa, lu tax ñu di ñu féetale suuf? Yonent bi ne ko Omar, Yàlla ak yonentam suñu dogo ci mbir amuloo sañ-sañu bëgg ca galgal. Dina Omar nee na ma dal di tiit ba ñàkk ñàkku sedd bii, nee na booba ba léegi ba ñu di yokk ay gileem ak i sarxeem ak i ndax loolu mu defoon, loolu mu waxoon. Yonent bi daal di nangu ñu bind loolu. Nee nag ci 10 at yonent bi ak Quraysh dañuy nekk ci jàmm. Daal di dellu. Ñu dellu nag la suuratu Fath wàcc. Innaa fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman ba saar wa jeex. Ci lay suñu borom waxee ngërëm li mu gërëm jullit ñi, ndax bu ñu bi yonent bi agsee ci Xudaybiya te xamagul lu waa Makka di ko dikkee, dafa wutoon ku mu ca yebal. Bu mu wooyee Sidna Usmaan yebal ko di ko laaj lu waa Makka ci li ñu nekk, ndax dama bëgg a ñëw rek jaamu, kon ñu bàyyi ma ma ñëw wër Kaaba gi. Te Sidna Usmaan wan ko ne bu ma àggee daañu ma rey, waaye mën naa laa digal, déedéet, Sidna Omar, waaye mën naa laa wan koo xam ne ku sell la fa, bu demee bëgg nañ ko te wet nañ ko te am nañ yërmandeem, bu demee duñ ko def dara. Mu ne ko kan? Mu ne ko Ousmane, Sidna Ousmane. Bi nga xam ne Sidna Ousmane yàgg na te seytaan yi wax ne rey nañu Ousmane, yonent bi dafa wàññiku, xam ne ba muy jógee ñoom waxante wu ñu waxu xare, dañu doon ñëw ngir umra si. Léegi nag gannaaw rey nañu Ousmane, bala noo dem daañu xeex ak ñii. Mun nag léegi kuy jaayanteeg man ci dee. Saxaaba yi nag jaayante ak ñoom, mu tàllal loxoom, mu teg ko seen, jox ko seen loxo. Mu daal di xabar ne Ousmane deewul, mu daal di fab loxo boppam bu tedd bi tegal ko Ousmane, ne loxo Ousmane ngi nii ba jaayanteel naa ko. Jaayante boobu lañ tuddee bay'atu ridwaan, mooy jaayanteeg ngërëm. Garab ga ci bopp ñu tudd ko sajaratu ridwaan, maanaam xam ne suñu borom ci aaya jooju ci sóoru Fath wax na ca ne jullit ñi suñu borom gërëm na leen waxtu nga xam ne ñu ngi jaayante ak yonent bi ca suufu garab ga, te fekk mu xam li ci seen biir xol, mu wàcce ak dal ci ñoom ba noppi yoole leen ak ubbi. Fath mooy conquête. Fath boobu nag jaaxaloon na ndax ñoom gannaaw wàññi nañ leen. Fekk na Omar waxoon na Abubakar ci yi mu ko doon laaj ni ko waaw, bu yonent bi waxul woon ne géntul woon ne daan dugg Makka, mu ne ko waaw, ndax dafa waxoon ne ren rek la. Ah, déedéet. Dellu bi ñoom tiitoon leen ñoom saaba, waaye yonent bi moom amoon na ci mbég. Lu tax? Dafa xam lu ñu xamul, gis lu ñu gisul. Yëg na ne hudna boobu ñu def, maanaam trêve boobu ñu signé diggante ma Quraysh, Tax na léegi ñu kooku du mel na dootu noonu, ndax dootu ko soppi. Léegi digganteem ak yeneen jiiri arab yi rek a def muy woote wooteem jëm ci lislaam, képp koo ci xam ne xeex nga ak moom yow dong ak moom lay doon ak yeneen xeeti arab yi, waaye Quraysh mbokku ci diggante boobu. Kon dana ci mën a def lu rëy rëy rëy. Ñaareel bi, buñ seetee li muy wax ne ku jóge ci jullit ñi bu demee ñooñu téye, ku jóge ci ñooñu bu ñëwee ñii duñ ko téye, mu ne waaw waaw, ndax ku jóge ci ñun moom ku bàyyi diineem, ku bàyyi diineem soxla wuñ ko ko kay, bu demee bu génnee suñu biir mu sant, waaye ku jóge ci ñoom itam bu ñëwee da nga xam ne dafay tuub si, buñ ko dàqee bu delloo itam Yàlla moom du ko dàq, Yàlla la àndal, te Yàlla dana ko wattu te dana ko aar. Ba mu leen leeralee ne suuf bi nga xam ne moom la ñu def ak waa Makka ngañaay la lu ama am solo, Alxuraan wàcc na dëggal ko, te moom suñu borom xamaloon na ko ko. Buñ delloo nag nga xam ne léegi xalaatatul waa Quraysh, ci la xalaat nag léegi xeexu Tabuk. Xare Tabuk nag, ndax bu njëkk wóolu ñu woon a bàyyi Madinatu Munawwara di dem fu sore ne Tabuk di fa xare ji,